Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Nuyoo bi nag ñu jiital ci saaxibul fadila, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatul aam li taifatil muridiya, xafisahullahu wa rahahu. Ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye noonu la ñuy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mbokk yi, xam ngeen ne kuréel gii di Murid International ñoo dikkaat ci dëkk bu sell bii di Touba, di feddaliwaat liggéey bi nga xam ne jamono bu ne, saa su ne it, seen itte yëpp dañ koo jëmale ci lépp lu aju ci morgue bi, luñ soxla ci ay jumtukaay ak daare alxuraan yi. Xam ngeen ne morgue bu Touba bi nag ñu lëkkaloo ci ak daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk li aju ci jumaa ji ak li aju ci morgue bi nga xam ne mooy morgue bu Touba bi ak Baqiya. Mu mel ne kon sëriñ Fallou Mbacke tey teew na fi di jëwriñ ci liggéey bi, waaye feggoog sëñ Matar mi nga xam ne moo yor kàddu Muxaddamatul Xidma ci lépp loo xam ne lu ñu war a jàllale ci liggéey bi. Mu mel ne kon sëñ Modou Sène mii di jëwriñ ci morgue bi teew na. Kon liggéey bi defe naa nii rek lañ ko bëggee woon. Mel na ne it ñi ngi gaaral ñi nga xam ne ñooy Muxaddamatul Xidma, sëñ Modou Sène mii ak ñi mu àndal ci wàllu morgue bi def nañ liggéey bu am solo, ndax barkeelu nañ ci carte de membre yi nga xam ne daayira bi da ko doon wecceeku. Ñoom ñëpp fàggu nañ ci lu tolloog 5000 ba jébbale ko ngir pas-pas bi nga xam ne ñi ngi koy amal fii, ñu bëgg koo ànd ak ñun. Kon loolu lu sedd xol la. Association bi mi ngi am mbégte mu rëy, tàllal leen loxo, kon fas yéene ànd ak yéen liggéey bi. Kon liggéey bi noonu dong la, ndax liggéey bi tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi rek la. Mel na ne jumtukaay yi nag ñoo ko gisandoo, image yi dina leen ko wan. Biñ fi ñëwee suñu yoonu mujj bi lañ gis ne am na ci yoo xam ne barab bi aajowoo na ko, lu mel ne ordinateur, lu mel ne photocopie dañ koy soxla, ak imprimante, ak li nga xam ne ay toogu la, ak maanaam matelas yi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy liggéey ci biir buñ soxlaa dallu mën cee dallu. Loolu lépp association bi fàggu na ko, boole kook produit yi nga xam ne daana ko ànd ak moom, ñu jébbal ko liggéey bi. Ñuy ñaan sëñ Tuubaa nangul ñu sunub liggéey te ñu yàgg ko fee indi te yàgg fee fekk ñi ñu ko àndal. Kon du ma def lu dul jox sëñ Fallou Mbacké mu indi ci ay kaddu ci turu liggéey bi, su ko defee ñu ñëpp ñu taataan kaddu yooyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant subhaanahu wa taala di nuyu ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma ci njiit Sëñ Yaafi Buso al imaam mi nga xam ne mooy kilifa ak daayira bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi teew ci la Sëñ Tuubaa, yal na Yàlla yàggal ko tamit ko ak wér, moo fetli ndigal li ñu woy ci ànd yàgg ko ànd ak moom itam, moom Sëñ Mountakha, ndax kenn ku ci ne xam na ne liggéey bi yàgg nañu ànd ak moom ci kenn mu kilifaam yu baax yi, Sëñ Saaliwu, Sëñ Alaaji Baara, Cheikh Sidil Muxtaar, ba ni mu toogee jotaay bi moom dellu fetliwaat loole. Kon mel ne Sëñ Muntaxa kon mën nañu jàpp ñu mooy kilifa daayira bi, ndax daayira bi ndaka jëkk daa mas di ànd ak moom ci lépp lu mu mas di def, mos réeroo ak moom ci lenn ba jëmmi joon tey jii li muy xat-xat tam waxtu wu ne ñu ngi diisoo ak moom ci lépp loo xam te ci barab bi la aju itam mu wax ñu jox ñu digal la mu ci war a jëf, la mu ci war a jox ndigal ñu def ko ci. Kon ñoo ngi koy sant ko ñaas ba ko ak wér. Suñu yaaf mi ngi leen sant bu baax yéen waa daayira Mouride International ci jëf ji nga xam ne def ngeen ko ci yàgg koo def, di barab boo xam ne tam liggéey ñëpp la, barabu ñëpp la, du leen ni kenn, lépp ñëpp la. Lu fi waay def lu ne sa bopp nga ko defal. Ca jaamu Yàlla bu ne war na njëkkante ci jëfal Yàlla loo xam ni ëllëg dana ko fekk, ndax barab bii nga xam ne moo tax ngeen di jëf di barab boo xam ne képp koo xam ne wàcc nga ca jëm si Tuubaa ci war a néegu ko ci yow, da nga jaar fii ab diir say bokk doog laa waajal. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel ci ne ñi la fi jiitu ëllëg ni ñu def da nga ko def, te kenn ku ci ne xam nga ne nit saabu bàyyi koo àdduna la mu bëgg mooy bàyyi nit ginnaaw ñu koy defal la mu aajowoo, ca bokk na ci taxawaay moo ci njëkk doo ko tàmbalee ñaanal. Kon nag yii ngeen def di ko taxaw lu baax la loo xam ne mun ci woon a ñàkk. Kon nag Moukhaddamatoul Khidma ñu leen sant bu baax ci lii ngeen def, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla ngeen àgg fi ngeen bëgg àgg te dara ban leen a dog ca lépp itam ñi da ca ngërëma Sëriñ Tuubaa. Xëy na kon kàddu di jërë ñuy guddal ndax jëf ji moom seede na boppam, yaakaar naa kuy seetaan ku ne gis nga ko, te yeneen image itam xëy na am na yoo xam ne jiitu woon na donte téyewuma ko, waaye lépp itam yaakaar naa ku ko xool ci image yi da nga ko gis, ndax lii moom seede la, ndax yaakaar naa bët moom su àndee tànk lu ñu seede yaakaar naa war na mën a wér, te yaakaar naa lii bët tege na ci ginnaaw ko seen ngeen jéegoo indi ko ca tànk mag ñi nee nañ moom du wax lu dëgg, ndax fu ñu ne ko yaa fa dem rek bu fa demutoon du ko mën a wax.
Ak teewaayam kon te yéen a ko jëf indi ko fi. Kon ñu ngi sant bu baax, di soññ itam bokk yi nga xam ne tam ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey bi, ñëpp gën cee jàpp ak nañ mën a jàppee rek, ndax Mouride International moom firi na boppam, amul frontière ci dara. Kon daal liggéey baa ngi noonu, yàlla na ko yàgg ànd ak Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Déglu kàddu yooyu nga xam ne moo tukkee ci Sëriñ Fallou Mbacke, di jëwriñ ci liggéey bi nga xam ne muy daayira Muxaddamatul Xidma, teewe nag jëf ji nga xam ne Mouride International andi na ko, fas yéene ko jébbal morgue Touba, mu ànd ko ak morgue Bàqee ba nga xamante ni lépp lu am fii rek incha Allah am nañ yéene mu am foofa. Kon nag mbokk yi, ñi ngi tàllal ñëpp loxo di leen wax ne liggéey baa ngi nii. Liggéey bi nag liggéeyal Sëriñ Touba la tudd, waaye liggéeyal sa bopp la, ndax kenn ku ci ne sa bopp rek ngay jëfal. Buñ fàttali ko Sëriñ Basiiru Mbàkke nafaanallaahu bi barakaatihi, am na lu mu waxoon, nañ ko fàttaliku. Dafa wax ne am na aaya alxuraan boo xam ne murit bu ko jàng ba agsi ca war ngaa jébbalaat sa mbir yëpp Sëriñ Touba. Te nee na moo ne aaya boobu de sallallahu alayhi wasallam la doon waxal ak sahabatu rasul yi, waaye sëriñ bi donn gi mu donn yonent bi saa sallam tax na aaya boobu mu feddali ko ci digganteem ak murit yi. Dafa wax ne waskuru is antum xalilun, fàttaliku leen bi ngeen néewee, mustad'afoona fil ardi, ngeen xat lool ci kaw suuf, taxaafoona an yataxattafakum naas, ngeen dem ba defee ne li ngeen taxawal du taxaw, ba kenn ku defe dana delluwaat fa mu dëkkoon. Nee na fa aawaakum, ma làq leen man suñ borom, wa ayadakum bi nasrihi, ma dimbali leen ci sama yërmande, waaye war a sax ko mina tayyibaati, ma jël la gën a baax gën a tedd xéewalal leen ko, laalakum taskuroon, ngir bëgg ngeen sant ma. Kon nag loolu la ñuy lancé ñëpp, ñu xam ne liggéey bi foofu lañ ko dugal, di jox ñëpp dig daje. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. Yéen mbokku jullit yi, yéen mbokku taalibe yi, ñun waa association Mouride International ñoo fi teewoon tey fii à Touba si quatrième édition bi nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu sortie yi ñuy jëm di ko jëmale particulièrement ci morgue Touba ak ci daara yi nga xamante ni moo nekk au niveau de Touba ak dëkk yi ko wër. Ginnaaw Daaru Muxti, ñu ngi tey fii nii fii Touba am jébbal yi nga xamante ni ñu ngi ko doon jébbale ci biñ fi mujjee ci expression de besoin yi nga xamante ni nekkoon na li priorité ci ñiy liggéey ci morgue Touba. Ci liggéey boobu la ñu nekkoon. Ginnaaw itam bi ñu jógee ci màggalu ñaari rakk yi, ñun ñëw taat fii ànd rek mboolem cellule yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk au niveau du Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk à l'extérieur, donte la teewuñu, seen xel, seen xalaat ak seen barkeelu teew nañu ci liggéey bi. Du ñu def lu dul après jox Serigne Souhaïbou Lo, nekk suñu responsable ici à Touba, mu dikkal ñu ci dikk yi nga xam ne résumé ci bilan partiel depuis bi ñu tàmbalee liggéey bi ak fii ñu si toll ci plan d'action bi. Waaye cellule yi, cellule bu Mbour ñëw na, cellule bu Diourbel ñëw na, cellule bu Kaolack bi nga xamante ni bi mu sosoo sax yàggul ñëw nañu ak teewaay bu am solo, ñoom góor ñi ak jigéen ñi. Waaye cellule bu Dakar, cellule bu Saint-Louis, cellule yi nga xamante ni ñoo nekk aussi au niveau de l'extérieur, ñoom ñëpp teew nañu ci seen xel, ci seen xalaat, comme ni ma koy waxoon léegi. Kon du ñu def lu dul jox seen Souhaïbou Lo mu defal ñu résumé bilan partiel par rapport fi ñu toll ci plan d'action bi ak fi ñu war a jëm ci at yi di dikk. Bisimilah, sëñ Souhaïbou Lo.
Jërëjëf sëriñ Bilal Sidibé ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne ubbee na ko jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne mooy Mouride International. Tey jii defe naa ne kenn dutul laajte seenu liggéey fan la jëm. Mel na ne li ëpp solo ci liggéey bi leeral nga ko. Liggéey bi nag xam ngeen ne 2019 bii ci lañ ko sosoon, ñëwoon ci ki nga xam ne mooy xalifatul am li taifatil muridiya sëriñ Muntaxa Mbàkke. Ñi ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Moom biñ ñëwee leeral ko liggéey bi ni muy doxee ak objectif bi nga xam ne mbooloo mi am nañ ko ci liggéey yi nga xam ne ñi ngi ko fas yéenee def ci dëkk bu sell bii di Touba. Sëriñ bi bëgg ci lool, joxe ci ndigal nañu waaw leen góor, waaw leen góor, liggéey bi na ngeen ko àggale fu ne, te bépp xalaat boo xam ne nit am na ko bu yokk taaru liggéey bi na ngeen ko def. Boobaak léegi nag liggéey bi yéen a ko gisandoo nii, jamono bu ne saa su ne ñi ngi xalaat ci lépp lu jëm ci loolee nga xam ne moom lañ dige woon ngir fas yéene ko jëmmal ci dëkk bu sell bii di Touba. Liggéey bi nag xam ngeen ne diggante 8 weer la amagum, waaye ci biir 8 weer yi sëf nañ ko ci ab liggéey loo xam ne tey jii ku gis image yi dana xam ne ñi nga xam ne ñoo toog di wax ak yéen xam nañ ne liñ engagé weesuwul la saxaabatu rasuul waxoon rek, anfusum wa amwaaluhum rek, Bi anna lahumul jannata la leen di jural, te yuxaatiluuna fi sabilillahi mi ngi leen di nag wax dan xali xaqan fi tawrati wal injiil wa man awfa bi ahdi minallaahi moo leen dugal buntu bi Yàlla du ko tijji. Wastabsiroo bi lesi bàyyatum bihi mooy bëgg leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wa zaalika huwa fawzul azim. Loolu feeñ na ci liggéey bi. Liggéey bi nag xam ngeen ne comme ni ko sëñ Bilal waxee, mboolem cellule yooyu mu tudd bàyyiwul fenn, ndax tudd na Ndakaaru, tudd na Rufisque, tudd na Kaolack, tudd na Njaaréem, tudd na Thiès ba Saint-Louis ak Touba gii. Ñooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi pour le moment, ànd koog ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew tey dégg sunu kàddu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ngi ànd ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy def. Liggéey bi nag xam ngeen ne objectif am weesuwut morgue yi ak daara alxuraan yi. Pour le moment mooy objectif liggéey bi. Boobaak léegi nag morgue bii di morgue Touba, ginnaaw bi ñu tënkee liggéey bi jokkoog waa Muxaddamatul Xidma, lépp lu aju ci jumtukaay stocké nañ ko pour le moment ci seen magasin bi. Voyage bii ñu ñëw nii, li nga xam ne moo doon complément bureau yi nga xam ne waroon nañ ko aménager ci biir, andil nañ leen jumtukaay yi. Loolu image yi dina leen ko wan. Waaye andiwaale nañ lépp loo xam ne ñay nekk ci biir barab ba danañ ko aajowoo, moo xam ñu sonn war a dallu, matelas yi ñuy tëdd, ventilateur ba leen war a upp ak toogu yañ war a toog, loolu lépp association bi indaale na ko. Ba indaale lenn ci produit yi nga xam ne yiñ fi mujjee indi xaajagul sax, waaye dolliwaat nañ ko ci stock bi fi nekkoon. Te noonu ñu ko indee fii noonu lay demee bàq ya. Ren nag xam ngeen ne tey jii la 14 ci gaaw bi jàlloon nañ ba Daaru Muxti ca dëkku sëriñ Abbas Mbacke, ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Moom it bañ àggee mu boole ñoog sëñ Abdou Samad mi nga xamante ni nii mooy doomi sëñ Cheikh Awa Balla, di taxawee mboolem lu aju ci wàllu diine ji ak lépp lu aju ci wàllu morgue bi. Mu boole ñoo sëñ Modou Kara mi nga xam ne mooy taxawu jumaa ji, ñu jébal ko liggéey bi. Loolu image yi dinañ leen ko wan. Kon daal ñi ngi woo ñëpp di leen xamal ne liggéey baa ngi nii, ñi ngi tàllal ñëpp loxo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Liggéey la boo xam ne fi sabilillah la tudd. Lépp lu waay am xeebaluñ la ko, lépp lu waay amit lu mu rëy rëy duñ ko naw, ndax dañuy xam ne sëriñ bi rek lépp luñ ko jox loola yelloon na lu ko ëpp. Moo tax kon ñi ngi soññ ñëpp ci ñu xam ne kon képp ku fi ñëw tey ak ku fi ñëw démb ak ku fi yàgg ñooyam ci liggéey bi. Liggéey bi xàmmeewul ki fi ñëw tey ak suba. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa la boo xam ne kon ñi ngi tàllal suñu loxo ñëpp, di woo ñëpp, di leen jox dig daje, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.